Kaw ca kaw. Ah, Sénégal mu ngi jaxte, Équateur mu ngi na selaw. Gaynde fawul fooluwul, ku ko yab daa fekk mu nelaw. Ndam li pour mu jik ñu fokk ñu génn ñaari ndabu laax. Sarax ko waa Hollande, cat gi dem li des baax. Ismaïla penalty neex na ma comme maçon buy raax. Koulibaly Tulibali gulu ba bi yëngal na say caax. Angleterre la ñu am du yomb, mais ñu dekku rek. Trophée bi la ñu bëgg, nañ ko tempo tempo rek. Moustapha.
Mbacke.
Maxul yaa ngi féex.
Waa.
Ñi ne woon duñu qualifié mbalee, ndam li moo neex. Hey, Iliman, Iliman yaa Iliman. Yëngal dëkk bi Iliman, Iliman yaa Iliman. Hey, Sabali, Sabali, Sabali. Yëngal dëkk bi Sabali, Sabali, Sabali. Cissé, demal sangu sa toog. Moustapha, tegal ko ataaya. Sa classement bi tey ku ci wax rek ma dugg sa caaya. Caxaan faxi dëgg des. Premier tour yi nee na fes. Deuxième tour yi moo des. Te kenn du dem ñu ñu des. Angleterre li mu bëgg la ñu bëgg na mel ni Al-Qaïda. Ñu wane jom dem ba jeex ñëw defaat ci fulak fayda. Football 11-11 la, ki mën du ci riche du ci ngande. Doon champion du monde gëm-gëm la rek mën na ne. Lii du chance, mérite la, qualifié nañ dañ ko joob. Ñu dugal dugalaat gagné dajee ko Buuba Joob. Bojo bojo yee seen baay ñëw na. Waaw waaw.
Mais coach, yaa doon tere loolu.
Waaw waaw.
Ah bon?
Eh, tey dagan na. Ay ca loxo yi ñu def ñaan. Auzu billahi mina Angleterre la kum defet bi tuf.